Histoire biñ leen andiloon tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen boo xam ne dafa jàppoon ne ab taar luy sax la, waaye far àdduna yar ko. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko bam jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag tey mi ngi amee woon ci benn dëkku village ci jamono bu yàgg. Benn xale bu jigéen bu fa nekkoon bu rafetoon lool te taaru, ab taaram jaaxaloon ñépp, bu tuddoon Joor. Joor nag dafa nekkoon xale bu rafetoon lool, waaye mu ñàkkoon yaay ak baay, maanaam jirim la woon. Bi mu nekkee xale la ay waajuram faatu woon ci benn accident bu leen daloon. Mu nekkoon nag ak tantaam koo xam ne rakku yaayam la, waaye tantaam bi tamit bëggoon ko lool, defoon ko muy bakkanam, ndax tantaam boobu amul doom, taxoon mu yàq ko nga xam ne daanaka sax yaru ko. Lu neexoon Joor rekk neex na ko. Joor nag Yàlla daf ko mayoon ab taar bu yéeme woon lool, ndax dafa rafetoon, waaye rafetaay bi daf cee boole woon rëy, réew ak beew. Nga xam ne daawul ànd ak kenn ci xale jigéen yi ci dëkk bi, ndax jàppoon na ne moom niveau am ak niveau xale jigéen yi bokkuñu, ndax moo leen gën a rafet, moo leen dàq, moo leen gën a am classe. Moom daal tegul woon kenn muy nit. Benn xarit rek la amoon bu tuddoon Ami, te ba ñu nekkee xale lañ doon ànd. Donte ne ñoom ñaar ay xarit lan sax, waaye fu mu tollu day minimiser xaritam bi, di ko tuutal, di ko won ka ne man maa la gën a kawe. Waaye di ko xas toujours ci ay suwaam, di dem sax banaan ko da nga wala reconnaissante ci sama côté, ndax bu fekkul woon nekku woon ami d'enfance kon duñ mës a ànd man ak yow, ndax tolloowuñ ay niveau de vie. Waaye ki nga xam ne mooy Ami moom, loolu lépp teewul woon muy ànd ak xaritam bi, fidèle lool ci moom, ndax jafa jàpp ne rek bis dina ñëw mu changé, waaye changé comportement. Waaye amul woon benn changement boo xamante ne amoon na ci comportement Joor boobu, ndax lu ñuy gën a dem rek Joor di gën a aj niveau am, di gën a ràkkaaju, waaye di gën a xeeb nit yi. Lu ana yi di gën a dem rek comportement boobu di gën a yokk. Ba nga xam ne benn bis sax mës na ànd ak xaritam boobu nga xam ne moom mooy Ami, ñu doon dox ci dëkk ba di am fu ñu jëm, waaye am benn waay boo xam ne dafa woo xaritam bi Ami, daal ne ko moom la soxla, dafa bëgg a wax ak moom. Joor nag daa di mer ci woo gi nga xam ne moom la waa ji woo xaritam bi mooy Ami, ndax moom dafa tàmm toujours rek moom mooy nekk ci centre bi, moom la ñëpp di bàyyi xel, moom la ñëpp di xool. Loolu moo tax mënu woon comprendre lan moo tax benn waay di interpeller xaritam bi ci présence am moom. Loolu daf ko naqari woon lool, taxoon ba bi waa ji ne dafa soxla Ami sax daf daal di mer, daal leen fay bàyyi, daal di dem moom. Waaye ba mu demee quelques minutes après, xaritam bi te muy Ami daf daal di ñëw, mu daal di mer, daal di koy attaqué, daal di ne ko ndaka nga mënee nangu di wax ak genre nit yu pauvre yi ci sama présence. Waaye Ami daal di koy xamal ne waa ji dafa doon laajte rek benn yoon parce que dafa réeroon, xamul woon fi mu jëm. Mer mi nag daal di commencé wàcc ngir xam na waa ji lan la doon dooyee kooku. Loolu lañ continuer di dund ñoom ñaar ci comportement bu doy waar boobu nga xam ne moom la Joor yoroon. Joor nag ñi ko bëggoon ci dëkk bi bari na lool, ay nit yu bëree bëri bëgg nañ ko, waaye faalewu ci woon kenn, daf doon fowee seen xol, di leen kokkali, di leen xamal ne moom du seen moroom, ndax moom daal ab taaram jéggi na dayo, ku riche rek moom moo ko mën a yor. Waaye benn bis dafa xamanteeg benn waay boo xam ne dafa ñëwoon ca dëkk ba, nekkoon fa gan, waaye waa ju riche woon lool, ju taaru woon lool, joo xam ne dafa gis ki nga xam ne mooy Joor rek daal di koy bëgg lool ci xolam ba nga xam ne amatu ci sago. Waa ji nag dafa diriger woon benn projet de construction bu ñu waroon amal ca dëkk ba ngir defar yoon ya. Donc moom moo jiite woon projet boobu. Loolu moo taxoon mu ñëwoon ca dëkk ba ngir temps boobu nga xam ne moom la fay passé. Waaye dafa gis Joor rek daal di koy bëgg. Joor tamit daal di kontaan, ndax moom loolu la yàggoon di bëgg, moom la yàggoon di xaar, muy góor bu riche bu rafet boo xam ne bëgg na ko te pare ngir takk ko. Noonu la waxee xaritam bii di Ami, waa ji nga xam ne moom la xamanteel, waa ju riche ji nga xam ne moo ñëw ci dëkk bi, kontaan nag. Waaye xaritam bi daal di koy ree, daal di koy xamal ne na ci def ndànk bu baax a baax, ndax xamul jikkoom, xamul mooy kan tamit. Noonu la ko xaritam bi laajee ndaka ngay def Cheikh mi nga xam ne diggoon nga ko takk ba pare. Fekk na Cheikh benn xale bu góor la bu nekk ci dëkk bi boo xam ne day taaba taaba, waaye dafa bëggoon Joor ba amul ci moom sago. Joor nag waxoon na ko soo defee lu rëy a rëy loo xamante ne nii ñi ko man bariwul, bu boobaa pare naa ngir sëyal la. Daal di koy laaj nag ndaka ngay def kooku nga xam ne mi ngi def lu nekk ngir nga nangu doon jabaram. Waaye Joor daal di nooyuwaat, daal ne ko Cheikh du kalaasam te dafa pauvre trop ngir am jabar bu rafet bu mel ni moom. Te Cheikh nag daf ko bëggoon trop, moom pare woon na ngir def lépp ngir mën a takk ki nga xam ne moom mooy Joor. Waaye Joor faalewu ko woon, lijjantiwu ko woon, moom daal daf ko daan kokkali, di ko nax, Di fowee xolam, waaye def ko koo xam ne ku koy doxal ay kursam la. Ba nga xam ne sax benn bis ay weer ci ginnaaw, ki nga xam ne mooy Seex dafa daanu ci benn garab boo xam ne moo gën a gudd ca dëkk ba, nga xam ne kenn ci waa dëkk bi musu faa jógee daanu. Te ki nga xam ne mooy Joor moom moo ko teg, ndax Joor daf ne ko boo yéegee ci garab gi ba àgg ca xob ya, nga watt ca xob ya jox ma, boobaa dinaa nangu ngir sëy ak yow. Ki nga xam ne mooy Seex nag, ndeysaan, mbëggeel ak cofeel gi mu am ci Joor tax mu daal di nangu def loolu. Waaye bi mu yéegee ba egg ca garab ga, ba dem ba ca xob ya nag, mu daal di commencé nag di wattu fruit bi. Waaye bi mu wattu fruit bi, mu jékki-jékki rek manqué équilibre, daal di loxoom daal di rëcc rek, mu daal di wadd jugee ci garab gu kawe kawe kawe, daal di daanu jël boo xam ne ña fekke woon loolu ñëpp a yuuxu ngir amatuñ woon ci moom yaakaar ngir mu dund. Waaye ba ñu demee xool gis ne mi ngi dund ba tey, ci lañ gaawantoo daal di koy jël yóbbu ko nag ca cabinet ba nga xam ne fa la fajkat ya nekk ca dëkk ba di fajee. Waaye buñ ko xoolee, ñu daal di ne mën naa mu dund, waaye daal di koy téye foofa nag, ndax dafa nekkoon dans le coma. Noonu la nouvelle bi eggee ci yaayam, te ki nga xam ne mooy Seex moom, yaayam moom rek la am, yaayam moom la yaakaar ngir dund, ngir faj ay soxlaam. Waaye yaayam bi nga xamee ne yëg na nouvelle bi tam, mu daal di tiit, waaye am naqar gu rëy rëy ci li nga xam ne moo dal doomam ngir jigéen rek teg ko ko. Noonu la daal di gaawee daw ca doomam, toog ca wetam ngir soutenir ko. Waaye état bi mu ko fekkee naqari woon xolam lool, ba nga xamante ne doon na jooy jooy yu metti. Te li nga xam ne moo dal Seex nekkul rek première fois boo xamante ne ki nga xam ne mooy Joor mi ngi yàq àdduna ay nit, ndax am na ci jamono bu yàgg ci ginnaaw, avant lii dal Seex di ko dal, amoon na benn waay bu ko bëggoon, bu pare woon ngir def lépp. Waaye Joor daal di koy xamal ne su nangu bëree ak benn mbër bu gën a mag, gën a ponkal ci dëkk ba, dina pare ngir takk ko. Noonu la waa ji engagé bëre boobu, waaye jaare fa jële fa ay feebar yu garaaw a garaaw ak ay gaañu gaañu yu méttee méttee métti. Te ginnaaw bi Joor sax parewul ngir sëyal ko, waaye daf ko daal di bàyyi ak ay góoma ki mettitam. Moom daal taaram bi dafa dem ba sax def ko koo xam ne ku amatul xol la, ndax day jël beautéem bi di ko utiliser ngir réunir ay vie wu nit yoo xam ne intéressé wu nañ ci moom. Ñàkkee sa nit yi di leen tuutal, waaye di leen xamal que ne moom ab taaram méritowut ak ñoom seen niveau de vie, ndax moom toujours daf doon rêver ku am alal lool takk ko, am daraja. Waaye li nga xam ne moom la doon rêver lépp tamit dafa dajee ci waa ji nga xamante ni moom moo ñëw ci dëkk bi. Ndax waa ji richesse bi nga xam ne moom la bëgg, waa ji am na ko, am na daraja, waaye tamit nekkoon na koo xam ne ku rafet la woon, ku neexoon xool. Moo tax intéressé wu ji waa ji intéressé wu si moom, loolu excité woon na ko, kontaan loo ko woon lool. Taxoon fu mu toor rek daf daan ànd ak moom di doxantu, di nekk ak moom. Ba waa ji nag daal di koy demander mariage ngir mu sëy ak moom, mu daal di kontaan lool, daal di nangu, waaye daw nag ci xaritam bi nga xam ne moom mooy Ami ngir wax ko nouvelle bi. Waaye ba muy dem ba ci yoon bi, dafa tasanteeg yaayu Seex, mooy xale bu góor boobu nga xam ne moom la daanuloon ci garab bi ba mu nekk dans le coma boobu ba tey yeewul. Dafa dajeeg moom mu nekk ci dëkk bi di yalwaan lu mu dundee. Waaye bu mu gisee Joor rek, daf daal di commencé di jooy jooy yu metti, daal ne ko: "Ana lan la la sama doom def ba mérité traitement bi nga xam ne moom nga ko traité?" Daal ne ko: "Xam naa ne sama doom suñu féewul dara say bët, waaye man mooy sama àdduna." Waaye ki nga xam ne mooy Joor moom la jëntuwul sax li mère bi di wax, daf daal di ko diglu ba mu pare, mu daal di romb continuer yoonam, moom daal di dem. Mu demee nag si kër xaritam bi, fekk fa xaritam ba, sëram bi daf ko xamal ne xaritam ba dafa dem sa tool ya. Noonu la gaawee daw dem ca tool ya ngir fekk ji xaritam ba, ndax moom yàkkamti na gis xaritam bii di Ami naka lay comporté woo bu ko waxee nouvelle bi nga xam ne moom la am. Waaye mu demee, mu fekk xaritam bi Ami nekk ak waa ji nga xam ne moom moo ko doon woo jour bi ñu àndee ñoom ñaar, te xaritam bi doon ko wax naan waa ji dafa réeroon, di ko laaj yoon rek. Mu fekk moom ak xaritam bi ñu nekk ñoom ñaar. Mu daal di mer lool, waaye daal di laaj xaritam bi naka la mën a nekkee genre yi nga xam ne amuñu benn classe te ñaaw nañ te amuñu dara, dañoo pauvre. Xaritam bi te mooy Ami daal di koy déglu ba mu pare, mu mer moom tamit ngir tuutal bi nga xam ne moom la ko Joor tuutal. Waaye mu daal di koy xamal ne waa ji muy wax jàmbaar la, ku am jom la, te day góorgóorlu chaque jour ngir mën a gagner vie wam dignement. Mu daal di koy xamal ne tamit waa ji bëgg na ko, te moom tamit pare na ngir sëyal ko, ndax waa ji demandé na ko mariage. Ki nga xam ne mooy Joor nag daal di choqué, waaye mer lool, ndax xaritam bi nga xam ne jàpp na ne moom moo ko gën a kawe, xaritam bi maanaam moo gën a suufee, jàppoon na ne du jël décision bu toll nii te laaju ko ci xalaatam. Mënul nangu aussi xaritam bi di ko njëkk a marié Te moom moo ko gën a rafet, moo ko dàq, moo ko ëpp classe te moo ko gën kawe. Noonu la meree daal di dem ñibbi këram, waaye décidé nag njëkk mariage avant xaritam bi di marié wu, ngir wan ko ne ko moom moo ko gën a kawe te moo ko ëpp classe. Noonu la demee teg pression waa ji nga xam ne moom moo koy waaj a takk, dat ne ko moom mënatul xaar parce que rang bi dafa serré, ñi ko bëgg dafa bëri, su ko mënul takk ci diir bu gàtt, donc nañu bàyyante ñoom ñaar. Waa ji tamit daal di d'accord mariage bi, waaye ki nga xam ne mooy tantam bi nga xam ne moom la Joor nekkaloon tamit, moom lu Joor def rek neex na ko, maanaam lépp lu Joor def rek daf ci ànd ak moom ba mu jeex. Daanaka daal moom li mu nekkee sax mën nañ ne moom moo ko def ci moom. Noonu la waa ji nangoo, ñu commencé nag di préparer mariage bi, di waajal mariage bu rëy rëy, ndax bëgg na wan waa dëkk bi yépp que ne moom dafa am classe, dafa rafet, te ku nekk ci classe am, maanaam ku ko mën yor, ku rafet, ku am xaalis, moom moo koy takk. Noonu la jouru mariage bi ñëwee nag, waaye ki nga xam ne mooy Joor moom moo doon organiser lépp boppam, ndax nee na jouru mariage am bu rëy bi du seetaan kenn di ko yàq wala am benn faute bu siy am. Noonu la nekkee di wër programme bi, di wër ndax lépp jaar na yoon, ba dugg fi nga xam ne mooy waañ bi. Waaye mu duggee ci waañ mi ngi fekk waañ bi débordé, ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ñoom tamit yàkkamti woon ndax liggéey bi bari woon na ci ñoom lool. Mu commencé di leen gëdd, di leen yuuxu naan leen gaaw leen ci li ngeen di def balay gan ñi di ñëw ak invité yi. Noonu la amee benn toggukat boo xam ne mi ngi nekkoon ci ginnaawam, maanaam ki nga xam ne mooy Joor moo nekkoon ci ginnaawam. Mu daal di gaawantu jël pool bi nga xam ne moo def diw bu tàng bi, doon gaaw dem di ko teggi ji ci côté bi rek, waaye daal di mbarastiku daanu, diw bi dal ci ki nga xamante ne ni moom mooy Joor, waaye dal ci kanam gi ci côté bët bi ba nga xam ne daanaka gaañ na ko ci bët bi. Noonu la Joor yuuxoo, ñoom ñu nekkoon foofu bi yépp daal di yuuxu, nii de daal di ñëw daje fa. Ñu daal di koy gaaw jël yóbbu ko ca fajkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca dëkk ba. Ñu daal di commencé nag di ko faj, waaye ba mu ko fajee ba mu wér nag, ñu xamal ko ne benn bët bi nga xam ne moom mooy bët droite bi te fii la diw gi gën a ëppee, bët boobu dafa daal di yàqu, mënatul xool, waaye xaaju kanam gi tamit daal di am ay ñor-ñor ngir diw gu tàng gi nga xam ne moom moo si tuuru. Noonu la ki nga xam ne mooy Joor daal di delloo këram, des ak benn bët ak kanam gu ñor lool goo xam ne genn côté gi dafa ñor. Joor nag di jooy jooy yu metti ngir li ko dal, ndax musu woon xalaat que ne jour bi nga xam ne moo nar a nekk jour bi gën a neex ci viwam moo mujjee nekk contraire bi. Waaye waa ji ko naroon takk itam daal di xamal tantam ak ña fa teewoon ñëpp que ne mënatul takk seen doom. Joor nag di jooy jooy yu metti, waaye sukk ci suuf di ko ñaan ne ko bu mu ko abandonné, surtout ci moment yi mu nekkee. Waaye waa ji xamal ne ko moom taar moo taxoon mu koy takk, te parewul sax ngir takk koo xam ne benn bët la yor. Donc na dem ca ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci rang gi, ku ci pare ngir takk ko mu daal di koy takk. Noonu la demee bàyyi ko foofu muy jooy jooy yu metti, waaye ki nga xam ne mooy tantam di ko nax di ko defal, ak xaritam bi nga xam ne mooy Ami tamit bàyyi ko benn yoon ci moment yooyu nga xam ne moom la nekkee, mi ngi ko doon nax di ko dalal waaye di ko defal bu baax a baax. Loolu nag nekkoon naqar bu tiis a tiis ci ki nga xam ne mooy Joor, ndax musu woon xalaat ci àddinaam que ne lii dina ko mas a dal, musu woon xalaat que ne góor dina ko rejeté. Noonu la nouvelle ba tasee ca dëkk ba yépp nag, waa dëkk bi yépp yëg li nga xam ne moo dal Joor ak ni nga xam ne noonu la ko waa ji ko bëggoon takk def. Waaye mboolem góor ña nekkoon ca dëkk ba nga xam ne ki nga xam ne mooy Joor daf la doon kokkali, di leen ñaawal, di leen xeeb, di leen tuutal, ñoom tamit commencé di ko kokkali, moom tamit di ko reetaan, nga xam ne daal daanaka bul bi dafa tourné. Mujj na kenn lijjanteetu ko, kenn parewut ngir takk ko, ñi daan topp ci ginnaawam yépp tamit ca dëkk ba kenn faaleetu ko, ndax kenn ci ñoom parewul ngir takk koo xam ne benn bët la yor ci ñoom, surtout koo xam ne daf leen doon xeeb di leen tuutal. Joor nag am lu ko naqari lool, waaye commencé nag di rëccu jëfam ji nga xam ne moom la doon jëf ak jëflante bu ñaaw bi nga xam ne moom la jëflanteeg waa dëkk bi, waaye commencé nag di rëccu bu baax a baax ni nga xam ne noonu la def xaritam bi nga xam ne mooy Ami, nga xam ne moment yi nga xam ne moom la nekkee bàyyi ko benn yoon, mi ngi koy toppatoo di ko soutenir waaye di dalal xelam bu baax a baax. Noonu la xaritam bi sëyee ak waa jooju nga xam ne moom moo ko bëggoon takk, te xarit te ki nga xam ne mooy Joor doon ko ko xeebal, ñu sëy ñoom ñaar sëy bu neex. Waaye Ami taxul woon mu bàyyi xaritam bii di Joor benn yoon, fu mu toll mi ngi koy seeti di ko nemmiku di ko toppatoo. Joor tamit daal di commencé changer nag, nekkaat beneen nit, reconnaître ay erreur am, waaye jàppe nit yi nag comme boppam, changer ci comportement bu bon boobu nga xam ne moom la nekkoon, ndax xam na ne loolu nekkul lu baax. Ba nga xam ne benn bis sax dem na seeti ki nga xam ne mooy yaayu Seex, te mooy kooku nga xam ne moo daanu woon ci garab ga, te boobu ba léegi mi ngi fay soog a teg tànkam. Mu dem seeti ko waaye jéggaluwaale.
Waaye bu mu eggee dafa fekk ki nga xam ne mooy yaayu Seex feebar feebar bu metti lool, sonn te amul kenn koo xam ne moo koy jàppale. Doomam bi nga xam ne moom mooy Seex tamit, moom ba léegi mi ngi nelaw, yeewoogul, kenn xamul day dund wala day faatu. Joor nag état bi nga xam ne moom la fekkee yaayu Seex metti woon ko lool, te mu xam ne lépp moom moo ko waral, mu daal di daanu ci suuf nag di jooy jooy yu metti, waaye di jéggalu ki nga xam ne mooy yaayu Seex, di ko baalu ci li nga xam ne moom la leen teg. Ki nga xam ne mooy yaay Seex tam, malgré li mu feebar yépp, mi ngi choqué ci ñëw bi nga xam ne moom la fi Joor ñëw, ndax mësu woon xalaat lii ci àddunaam. Waaye mu daal di koy baal, jéggal ko, daal di koy xamal ne àdduna daf ñuy jàngal à chaque fois. Waaye li am solo mooy ñu reconnaître suñuy erreur ngir di gën a mën a améliorer ci suñu vie. Noonu la Joor daal di décider nag jàppale yaayu Seex, taxawu ko ci lépp. Waaye ba mu tane mu koy jàppale nag ci togg yi ak ci liggéeyu kër yeeg lépp loo xam ne jigéen war na ko def ci kër. Waaye di ko wéttali tamit ci kër gi ngir bañ muy wéet benn yoon. Noonu lay toppatoo ki nga xam ne mooy Seex tam te fa mu tëdd, di ko toppatoo bépp soin bu war ci moom tam mu di ko def. Noonu lañ continuer ba ay weer daal di passé ginnaaw xew-xew boobu. Ki nga xam ne mooy Joor tam daal di changé, nekkaat beneen nit boo xam ne mësuñu woon yaakaar ne Joor dina ko mel. Waaye xaritam bi nga xam ne moom mooy Ami tamit kontaan trop ci changement bi nga xam ne moom la xaritam bi changé. Waaye benn bis Ami daf ko invité këram, daal ne ko dafa urgent, ñëwal léegi ci sama kër. Moom tamit mu daal di jaaxle ndax xamul xaritam bi lan la ko war a dooyee li urgent. Noonu la gaawee daal di dem këram. Waaye bu demee xaritam bi daal di koy entré, mu dugg si biir. Bi mu duggee nag mu daal di gis Seex mi nga xam ne moom moo tëddoon feebar ay weer yu bari bari bari, mu taxaw ak yaayam. Ki nga xam ne mooy Joor tamit daal di choqué, waaye àndoon ak mbégte mu rëy rëy. Noonu la gaawantoo daal di daw ci Seex, daal di sukk di ko jéggalu, di ko baalu ci li nga xam ne moom la ko teg. Waaye Seex xamal ko ne baal na ko bu yàgg-yàgg, jàppalu ko dara. Waaye kontaan na ci toppatoo gi mu toppatoo yaayam ngir bëgg mu jéggal ko ay tooñam yi nga xam ne moom la ko defoon. Ndax yaayam état bi nga xam ne moom la tolloon, su ko Joor dimbali woon kon jamono bi laneen la ñuy wax. Seex nag daal di koy xamal ne projet mariage bi mu nekkoon ak moom ba tey jugu si. Daal di laaj ki nga xam ne mooy Joor ndax pare na ngir sëy ak Seex. Waaye Joor daal di choqué ndax moom anam bi mu mel, muy benn bët bi nga xam ne moom la yor fi mu ne nii kenn bëgg ko ci. Waaye Seex daal di koy xamal ne moom mbëggeel gi mu ko bëgg mbëggeel gu dëgg la, gu wóor la, te nekkul ko ne taaram la bëggoon, waaye daf ko bëggoon rek te Yàlla tax. Joor nag daal di commencé di jooy jooy yu metti, ndax benn góor bi nga xam ne moom la doon toroxal, moom la dem sax ba naroon la jël ak viwam di ko defal loo xam ne daanaka coûté na ko vie, kooku moo pare tey ngir takk ko ak défaut bi nga xamante ne moom la yor. Noonu la Joor daal di comprendre lan mooy sensu dëgg-dëggi mbëggeel, waaye daal di nangu nag ngir sëy ak ki nga xam ne mooy Seex. Seex mi nga xam ne daf ko bëgg ci xolam te dara taxul mu bëgg ko. Noonu la àdduna jàngalee xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Joor, te mu rëyoon, yëg boppam, gis boppam que ne nit kenn du ko sujet ci apparence extérieure am, ndax dëgg-dëggi taar mi ngi ci apparence intérieure. Noonu la ko Seex takkee, ñoom ñaar ñu doon sëy sëy bu neexoon lool. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu amoon foofa ca dëkk ba. Ñuy jàngee ci histoire bi que ne ab taar luy jeex la, nekkul luy continuer. Aussi kenn gënul kawe kenn, kenn gënul suufe kenn, ñun ñëpp ñoo yam. Kon nag nañuy xoolaat bu baax a baax ci anam gi ñuy dundee, anam gi ñuy jëflanteeg nit yi nga xam ne ñoom ñoo ñu wër te bëgg ñu lool. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.